Ñu doon jàng nawaqidul wudu, jàng nañ leen. Kon lu aju ci njàpp moom àggal nañ ci. Lim lay jàngal nag mooy setal yoonu sobe. Nit su fajee soxla woonagam ba àggal, li doon génne ci jëmmam, fi mu doon jaaree te génn, foofu dafa war a setal ba mu set, ba nga xam ne benn jëmmi sobe du fi desati. Setal googu la lay jàngal. Mu ne waye jibu dana war istibraaw lax ba sëy ni laablu ñaari génn waaye sobe yi. Sobe fi muy jaaree te génn ci nit, foofu bu nit paree ci faj soxla boobu dafa war a setal ba mu set. Dégg nga, surtout sax tuur ndox nag moo ci gën a doy waar. Sàgganee ko danay waral mbugalam bàmmeel. Adamu taxafudi minal bawli, danay waral mbugalam bàmmeel. Wax nañ ko. Waaw, dana tuur ndox de ko sàgganee, ne mu waral mbugalam bàmmeel, mu waral ko. Gis nga ko baax a baax. Soxla la boo xam ne bu ko nit kay faj war nay wattande ko toogin woo xam ne wala defin woo xam ne mën nay waral dara defe tax du del si ci moom. Ndax du sobe soo xam ne yoon fa ca jéggale lu tuuti xeebu ca dara. Waaw, mu gën waaye fekk yoon xeebu ci dara. Kon nag su nit demee ba de ko def, waaw, wattande ko defin woo xam ne dara dara day fa taxee fa mooy dal bi agsi ci moom, loolu lañ koy njëkk a dikk. Waaye da nga gis toogin woo xam ne wu jagadi la ak yeneen ak yeneen. Su demee ba mel ni pare na ci itam, war naa jëfandikoo tey ak muñandeku ba lépp lu xam ne baxoo na fa mu nekkoon war a dikk te ak seegut, loola jeex na. Mu doog a setal barab ba ak ndox. Suba dana hóolu ne mucc na ci sobe soosu. Mooy gën de toogee toogin woo xam ne dara mën naa fee tax te du ko yëg. Moo gën itam jëfandikoo ñàkk a tey jóg te fekk am lu doon ñëw te ak seegut, loola rot mu de ko demee sobe te du ko yëg. Te nag mbiram moom lu jar ba xel la, mbiram moom lu jar ba xel la. Waaye ji bu dana war istibraaw lax ba seeni lablu ñaari génn waaye sobe yi. Maasalte zakarin ànd ak ratt sakara, wa natri zakarin ak mooñ sakara, wa tax na nga bàyyi asadda tatal. Su ko defee bu gaan waaye ba àggal, day jël loxoom dal di ratt kanamam fi ndox mi doon génnee, ci anam gu xoyof gu xam ne xañ na lu doon dikk te ak seegu dana ca génnee, bët ko ndànk itam ci anam goo xam ne du indi benn lor, dog koy raxas. Wa tax na nga bàyyi asadda tatal. Wajaasa dagan na alistijmaaru dawande koo bant même bawle dakarin ci gaan waaye góor. Góor su fekkee mu tuur ndox, su xaarande ko ba nga xam ne hóolu na ne lépp lu doon génnee ci biiram jeex na, fa ndox ma doon génnee mën naa doyloo fomp ko bañ koo raxas. Xam ne raxas gee gën nag, ndax moo gën a dal xel te ci la set dàqa amee, ndax moom dana yóbbu jeexiti sobe si comme ni moo yóbbu jëmmi sobe si. Kaxaayitin ni ki dem joor, su ko nit defee mën naa doyloo fomp ci fi dem joor bi doon génnee bañ koo raxas. Ànd ak na raxas gee gën ndax moo gën a dal xel te itam moo daqa setal, ndax moom dana fi jëlee jëmmi sobe si ak jeexitam. Laa ma waxuma lu xam ne nag intasara wisaaroo na mu tasaaroo na mu kasiran lu bari, tasaaroo gu bari. Buñ naan nit bu tuuree ndox mën naa doyloo pomp barab ba, na fekk loola tasaaroowut, waaye bu tasaarooyee faaw ndox bokk ca. Suñ naan nit bu demee joor mën naa doyloo pomp barab ba, na fekk foofa tasaaroowut, waaye bu tasaarooyee faaw ndox bokk ca. Su ko defee su fekkee nit ki dafay dem ci lu mel noonu, dina ko baax a baax, suy dugg ci wanag dafay wax allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'isi. Fi garab sunna la bu dëkk foofu. Su fekkee fàtte na ko ba dem ca barab ba, su dee barab bi lii rek moo tax ñu liggéey ko, waru fa tudd yàlla. Gis nga ko baax a baax. Su demee ba àggal foofa, bu génnee dafay wax ne xufraanaka wala alhamdulillah alladi adhaba anni al ada wa afani. Ak itam rafet na lool mu wax ne allahumma tahir qalbi min annifaqi wa hassin farji min alfawahish. Allahumma tahir qalbi min annifaqi Waxasin farji minal fawahish. Yow sama borom maa ngi lay ñaan sama jëmm ni mu setee nii ci sobe, gis nga ko baax a baax, yal na ko sama xol setee ci nifaaq. Maa ngi lay ñaan sama cër bi ni mu setee ci ndox mi ci doon génn, yal na setee noonu ci bakkaat yi mooy yàlla. Yal na ko baax a baax, ndax jëmm ji bu setee te xol bi setut, set nekk gu fa. Cër bi bu setee ci sobe su doon génn ci moom te setut ci fayisa, su boobaa it set ne gu fa. Te jaam bu nekk war nay bëgg sama borom sopp ko, te sama borom mu ne ñi laab sopp na leen, wa yuhibbul mutatahhirina. Subhaana mahabbatullahi boobu ñi yaakaaree ci tahaara balay mën a sotti rek ci sama borom di xool moom dañ ko ci boole xaale, te mooy xel te mooy xol dañ ko ci boole xaale. Xam nga tey buñ la waxoon ne président daf lay gane, nga gis ne yaa ngi bëgg a daje gën a góor gu mag a mag, nga dal di rata mbedd yi bañ set wecc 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 wecc, yëkkati drapeau yi ba mu fees, nga laso garab yi, waaye néeg bi ñu war a dalal buur bi nag boo mu salte bu neen ci génne wulu ko. Seetloo ko, ah dafa am buur bu la gane si, ñu ne buur bi moo lay gane si, nga xam ne gan gu màgg la, loolu tax nga rato mbedd mi lépp, takk drapeau yi, laso garab bi ba yëpp ànd rafet, waaye néeg bi buur bi war a dal nag moom salte bu neen ca, salte bu nekk nga ca. Xam nga la ko waxee de, foog nga loolu ngan gi dana neex, ma ne foog nga ngan gi dana neex, ah waaw, bu gisee néeg bi rek génn ci yow. Seetlu la bu baax a baax, sama borom xol mooy néegam. Waaw, cër yi loo ko rafetal rafetal gannaaw xol bi tilima ja ne rek moom day génn ci yow. Waaw, te julli ba jaay dajeeg sama borom la. Loolu moo tax ñi ci santaane la, loolu moo tax boo defee yi ba àggal nag da nga war a ñaan yàlla mu dimbale la ci laaba xol bi bu baax nag. Waaw, yooyu teel seetlu ni ma la ko waxee tey su fekkoon yow dañoo wax ne buur bi def laa gane fi, nga yëg ne xam nga gan goo màgg màgg tax nga rato mbedd mi yëpp, takk drapeau yi yëpp, la ko garab yëpp, seetlu bu baax, peinture miiru kër gi yëpp, ku taxaw bu xoolee rek gis ne kii de mu ngi waajal gan, waaye nag nii bi mu war a dal nag moom salte yowoon ci sën ba yëpp moom yaa ngi ko ci baax, salte yi nga xam ne moo yëpp ci moom génne woo ca dara, moo gën a salte sën ba. Kooku bu gisee nii bi rek génn ci yow. Waaw, sama borom tabaaraka wa taala loo raggu raggu, ah gannaaw xol bi moom leneen moo ca ne, te xol bi mooy barabam ci yow, doo mën a am mahabba boobu muy wax ne dig na ko ñu set ñi, raggu ba rek du la ko may. Waaw, parce que allahumma tahhir qalbi min an-nifaaqi wa xassin farji min al-fawahishi. Soo jëfandikoo laab ak ndox ba àggal, ayut nga di ko ñaan. Ah ayut gis naa ko ci ay téere yu bokkul, dégg nga. Moo tax ne wajaasa dagan na alistijmaaru dawande koo bant même bawle dakarin ci gaanu waaye góor, ka xayitin ni ki dem joor, laa ma waxuma lu xam ne intasara wisaaroo na mu kasiran lu bari. Su fekkee dem joor dafa tasaaroo tasaaroo borom ba haada, wala gaanu waaye tasaaroo tasaaroo borom tasaaroo, kooku moom ndox rek moo koy sottal. Dem joor bu tasaaroo gaanu waaye bu tasaaroo ndox rek moo ko sottal. Lii mooy njàpp, lii mooy gatal yoonu sobe. Benn moo def ci laab ak ndox mooy sangu. Moom la lay jàngal ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak luy tax ñi ko def loo nit, ak bu dalee nit fekk sangoogut luñ ko aaye. Ba tax ne faslun furudul xusli qasdun yuxtadar fawrun umumu dalki taxlilu saar wa tabi'al xafiya misla rukbatay wal ifti wa rufqi wa bayna al aliyatay. Ñi jàng lool. Mu ne faslun li aji fasale ji wax la furudul xusli farataay sangu, qasdun mooy jublu yuxtadaru boobu def na ko teewlu. Farataay sangu ba ca njëkk mooy yéene. Li ngay yéene mooy la nga jàngoon ci njàpp, wal yan wi rafa hadasin aw muftarat aw istibahatan limam noyen harat, kenn ci yooyu ngay yéene rek. Fawrun ak méngale mooy wayal ko boo xasee ba tàmbali ko, ba ko dogalee lu ci bokkut te bu pare da ngay toxalu ci beneen fekk ba muy àggee xam mu dal ki ak matale ragg, ak itam kii sangu dafa war ragg yaramam lépp bu fenn def. Taxlilu sanare ak xalil kawar, da war a bës kawar yi boppam bu baax ba ndox mi mën koo dugg. Li mooy farataay sangu, yéene ak méngale ak xalil kawar ak matale ragg. Farataay sangu xasdun mooy jublu yox tador ba def na ko teewlu, fawroon ak méngale xam mu dal ki ak matale ragg, taxlilu sanare ak xalil kawar. Fa sabab si matal raxas bi farata ci sangu. Mu ne Kuy sangu ku ne dafa war rag yaramam bam fa sabab si matal raxas bi farata ci sangu. Mu ne gannaaw kuy sangu ku ne dafa war rag yaramam bam daj. Taabi na nga toppal xafiya aji nëbbu, dafay fade lool nit ki buy sangu barab yu ruq ci yaramam muy ko bàyyi xel bañ koo sàgganee, ndax dafay waral ñàkk a mat ak cangaay li. Mis la rug ba tey ne kem ñaari bati hoom, loolu nag pour nga gis misaalam lu mel ni hoom kaw gi dafa wow, ndox mën na cee jaar te du ko dugg, suuf gi dafa ruq, ndox mën na koo jege te du ci àgg, kon kii sangu na ko bàyyi xel. Walit ci ak poqataan foofu itam dafa ruq, ndox mën na koo jege te du ci àgg, kii sangu na ko bàyyi xel. War rufqi ak teppox mooy fi tànk sax noonu, moom itam war na ko bàyyi xel. Wa baynal alyatayn ak diggante ñaari njëkkikaay war na koo bàyyi xel, ak lu mel ni ron doxam ak fetti fetti tànkam ak ras-rasi biiram ak fu xóot mën a nekk ci yaramam rek war na ko bàyyi xel. Wa tabi'i suquqa wal akana wa tabi'i al xayra haythu kaana. Baax na ko lima asura bil mindili wa nahwihi kal habli wa tawkili sunanuhu matmadatun ghaslul yaday bad'an wal istinsaaqu saqbu ludnay mandubuhu al bad'u bi ghaslihi al ada tasmiyatun taslisu ra'sihi kaza taqdimu a'da'il wudu qillatu ma bad'un bi a'la wa yaminin xuduma. Ñu jàng loolu. Mu ne wasil na nga jottaleku, doo jokk, wasil na nga jottale ko li ma jëm ci lu xam ne xasura jafeñ na raxasam bil min diili ci min diil, dañ koy firee musuwaar, wa naxwihi ak loo niroog min diil kal habli niki buum wa tawkiili ak wakiil. Xam nga dafa waxoon ne ragg yaram bam daj farata la ci cangaay, ba tax mu doon dénkaane bañ a sàggane barab yu ruq yi. Léeg-léeg nag da nga gis ko duut fu ko neex mu laal ci yaramam, benn nga xam ne ca nam bindoo la rek, dafa bindoo de borom cër yu gàtt, donte cër yëpp nangu nañ it, taxut mu doone fu ko neex mu laal ci yaramam, wala nga dut ca nam bindoo waaye manqué le ak cër la wala ak cër boo ngantulu la. Lu mel noonu bu amee kon barab bi mu mën da àgg ak rag ak loxo dafay wut jumtukaay bu ko ca àggale. Loolu nag mën naa doon morso bu laab, su fexee ba barab ba tooy ak ndox mu diri ko ca, wala muy buum goo set, su fexee ba barab bi tooy ak ndox mu diri ko ca, wala muy ak tabax, su sottee ba barab bi tooy ak ndox mu daal di diri jëmm ji ca tabax ga, wala boog mu seet koo ko raxasal. Su ko defee kaw koy raxasal nag, su dee barab bi du xawra mën naa doon lu bari ci nit ñi, waaye buy xawra nag kon soxnaam la war a doon wala jeebeeram. Su fekkee ne jumtukaay bi mooy war a raxasee barab bi xamut, te barab bi xawra la, te amut kenn ci ñaar ñi pour mu raxasal ko ko, kon yoon da ko wàcce ci raxas barab booba. Kon lim mën a raxas mooy do farata ci moom, lim mën da raxas wàcc na ko, maa taxa dara saqata. Borom sëriñ ak mooy loo mën da ñàkk, loo mën da am fa ñàkk, waaw. Seen waaw, loo mën da am fa ñàkk, waaye mën da am ñu ne du ñàkk, loolu ku ñëw du ko àttee. Te borom sëriñ ak moo gën a ñëw ñëpp, mu ne loo mën da am fa ñàkk, maa taxa dara saqata, waaye mën da am nga ne du ñàkk. Ah, moo tax ne wasil na nga jottaleku li ma jëm ci lu xam ne xasura jafeñ naay raxas, lépp loo xam ne raxas ga dafa jafe, da nga caa ut jumtukaay boo ca jottale ko. Bil min diili ci min diil dañ koy firee musuwaar, waaye mooy morso boo set rek, donte bokk na li ñoo tuddee musuwaar ñun ci aada. Wanax wi ak lu niroog min diil kal xam li niki buum, loo mel ni buum, wa tawkiili ak wakiil ak lu mel ni waxtu la ko raxasal. Lii mooy farataay sangu. Ñu dem ci ay sunnaam. Mu ne sunanu sunnay sangu mat madatun mooy gallax ndeku, raxaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ba an ci njëlbeen, wali seen saako ak sorox ndeku, saqbulu danayni ak masa bën bënëb ñaari nopp. Mu ne sunnay njàpp pour nga xam leen, ba ca njëkk mooy gallax ndeku ak raxas ñaari loxo ba ci ñaari takku njara. Xam nga yaa ngi tàmbalee ci raxas ñaari loxo ba ci ñaari takku njara, nga gallax ndeku sorox ndeku, mooy loolu sunna la. Ak masa gi kii sangu de masa bën bënëb ñaari noppam, yi ñooy sunnay sangu. Sunanu sunnay sangu mat madatun mooy gallax ndeku, raxaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ba an ci njëlbeen, wala seen saaq ak sorox ndeku, saqbulu danayn ak masa bën bënëb ñaari nopp. Ñu dem ci sopp ci sangu. Mu ne man doo bu lu ñu soppi sangu, albatu mooy tàmbalee xam moom kii sangu bi xaslihi ci raxasam al ada sobe.
Tasmiyatun ak wax bismillah. Tasliisu ra'sihi ñetteel boppam kasa naka noonu le la. Maanaam sangu su waree nit mu ragg yaramam bam daj ak ndox moo xam ne ndox mu mën a laabal la, jublu ca tàggoog toj mu mag mim xamee, gannaaw fenn manqué wut ci yaram wa te xéene woon na rek, dañ ko mën a nangul ne sangu na. Donte moom jàpput ci biir cangaay li itam mën na caa baxee ko mu dem julli ji. Lu tax mooy toj mu mag mi fi cangaay li jëlee ci la toj mu ndaw moom lamboo woon di war a laxasu. Su boobaa nag li fi jëlee toj mu mag mi lu fi bàyyi toj mu ndaw mi. Seen waaw ki janaabahu de sangu ragg na yaramam bam daj, xéene ci def farata, mu defee ko ci ndox mu mën a laabal, waaye jàpput ci biir bi mooy sangu. Su ca baxee ko mën naa julli. Lu tax mooy lin diraajil hadasil asgari taatal akbari, toj mu mag mim xamee ca ngaay li ko fi jëlee lu fi ba moo ndaw mu xamee woon. Xam nga lu ko waxee. Waaye nag la gën nag mooy nit ki bu demee ba war a sangu nga bàyyi ci xel, dafay raxas ñaari loxoom ba ci ñaari takku njaram, mu dal di gallax ndeku, dal di sorox ndeku. Su ko defee mu raxas kanamam ak li wër kanamam lépp, niki li ko dalee ci jumbo xam ba ci bëti xoomam ak fu sobe ne woon ci yaramam rek mu raxas ko. Loolu la wax ne dañ koo sopp. Dina ko baax a baax. Moo tax ne man doo boo lu ñu soppi sangu albatu mooy tàmbalee am bi xaslihi ci raxasam ala da sobe tasmiyatan ak wax bismillah. Taslis rasihi ñetteel boppam kasa naka noonu le la, boppam itam mu rak ko ñetti yoon. Taqdimu a'daa'il wudu ak jiital cëri njàppam, ak itam mu def ci njàppal benn benn. Maanaam léegi bu raxasee kanamam ak li ko wër ak fépp sobe nekk ci yaramam, dafay jàpp comme ni nga xamee njàpp. Su ko defee njàpp loolu bu koy def nag, cër bu ne benn yoon la koy raxas, ndax benn cër ñii ko raxas ay yoon, borom sariya bi ci njàpp la ko santaane, waaye santaane bu ko ci sangu. Te nit faaw nag muy sàmmante fi ko yoon xemale. Su ko defee bu jàppee ba àggal, dafay jël loxoom tooyal ko ba mu tooy, ni ki mu dugal ko ci ndaw li muy jàppee, bës kawari boppam bu baax ba kawar gi yëg ndox, mu daal di tànk sotti ci bopp bi ragg, tànk sotti ci bopp bi ragg, tànk sotti ci bopp bi ragg ba muy ñetti yoon. Mooy taslis rasi boobu. Su pare mu def nii tooyal fii, lu ko def nii, def nii, waaye yéen na ko raxas, yéen nañu war a raxas la, waaye yéen nañu war a raxas la, waaye ciment bi dañuy mata, waaye lii moom ci yaram gi dañ ko war a raxasale. Xillatu maayin ak néewal ndox mooy xem ci li doy, bañ a nekk di yàq ndox mi. Lu ko defee li doy nag mooy li la sa xarala may rek, waaye waxuñ nga ne képp keppal di am foo yemale sa bopp foo xam ne doo ci mën a raxas rafetale raxas, loolu waxuñ ko. Barun ak jekke bi ala ci cër yi dafay kowe, wa yamin ak wet ak ndeyjoor, xuduma jàpp leen ñoom ñaar. Boo raxasee bopp bi ñetti yoon, nga jël sa booru ndeyjoor bi nii, gis nga ko dalee ci kaw raxas ba fii, nga jël booru càmmooy bi dalee ci kaw raxas ba fii ci xoom bi, ci waxi ñenn. Su ko defee nga jël xoom bi raxas ba ca dojoor ba, dellu jëlaat xoom bi raxas ba ca dojoor ba. Wala bi nga dalee ci kaw kay ci sa wet ak ndeyjoor da ngay raxas mu wàcc ba ca dojoor ba, nga dellu jël boor bi ci wet ak càmmooy raxas mu wàcc ba ca dojoor ba, nga raxas tànku ndeyjoor bi nii, raxas tànku càmmooy bi. Su ko defee ca ngay leer bi ba bàyyi ko xelam. Moo tax ne kadaa naka noonu taqdiimu a'daa'il wudu jiital cëri njàppam, qillatu maa'in ak néewal ndox. Waaw, foofu daan naa fi gën a yaatal, waaye tey dama sonn nag, dama yendalagut ci suba ba léegi moo tax dama ko sonn moo tax. Qillatu maa'in ak néewal ndox, ma doon ak tàmbalee bi ala ci cëri dafay kowe, wa yamin ak ci wet ak ndeyjoor, xuduma jàppaleen ñoom ñaar. Baax na foofu. Fil xusli bi farjin summa kuf an massihi bi batni aw jambi lakuf aw isba'in summa idha masistahu a'id min alwudu'i ma fa'altahu mujibuhu haydun nifasun inzal maxibu kamratin bi farjin isjal.
Wal awalaani manaal wata ila xuslin wal axiraani qur'anan xala wal kullu masjidan wa sahwu lixtisaal mislu wuduika walam taxit mu waal. Ñu jàng lool. Mu ne tabda u da nga tàmbalee fil xusli ci cangaay bi farjin ci kanam. Nit bu demee bay sangu dafa war a dalee ci kanamam ak li ko wër. Dafay raxas kanamam ak li ko wër, ni ki li ko dalee ci jumbox ba ci woom ak fu sobe nekk ci yaramam rek na ko ragg. Su ma kuffa topp na nga fegu am massihi walis laa day am bi batnil akkufi ci biiri tenq awis bayen wala biiri baaraam, aw jambil akkufi wala wàlli tenq awis bayen wala wàlli baaraam. Su ko defee nag moom nit ki bu raxasee kanamam ak li ko wër ba jàpp ba àggal dem mottali ca ngaayam, dafa war a wattande ko laalee sàkkaraam laaleen woy firi njàpp, laalee kanamam ci biir tenqam wala biir baaraamam, wala laalee kanamam ci wetu tenqam wala wetu baaraamam. Loolu na ko wattande ko, ndax bu ko laalee dafay waral njàpp li firi. Moo tax ne tëdd u da nga tàmbalee fil xusli ci cangaay bi farjin ci kanam. Su ma kuppa topp na nga fegu am masihi ci laalee am bi batnil akkufi ci biiri tenq aw jambil akkufi wala wàlli tenq awis bayan wala baaraam, mooy biir baaraam wala wetu baaraam. Summa ida masistahu topp boo ko laalee ayit na nga baamu minal wudu'i ci njàpp la maa la nga xam ne faal te defoon nga ko. Su fekkee moom nit ki bi mu jàppee bay mottali ca ngaayam dafa laal kanamam, kon cëri njàpp yi lay dellu raxasaat, su ko defee njàpp li del siyaat. Su fekkee dafa sangu ba àggal foofu la laalee kanamam, kon njàpp li lay baamu. Seen bu baax a baax. Moo tax ne summa ida masistahu topp boo ko laalee ayet na nga baamu minal wudu'i ci njàpp la maa da nga xam ne faal te defoon nga ko. Jàng nañ farataay sangu ak sunnay sangu ak ngëneeli sangu, ana luy tax ñi sangu loo nit nag moom la lay jàngal. Mu ne moo ji boo aji warali sangu haydun mooy dog ak dereti haydu. Lii tax ñu farataal ci ni sangu mooy dereti haydu bu daggee. Loolu yëfi jigéen la, deret jooju ñuy wax baax. Deret lay doon joo xam ne jigéen joo xam ne ay xatam man na xante nag jur doom moo koy gis. Waaye koo xam ne ak magam tax na kenn tuddatu ko ci jur doom, wala ak ndaweem tax na kenn àggagu ko, kenn tuddagu ko ci jur doom, kooku du koy gis. Waaye ki nga xam ne ay xatam man na xante nag ëmb ak himbi nag, kooku mooy gis deret jooju. Te itam ci kanamam la koy dikkee, du feneen la koy dikkee ci yaramam. Te itam du jàngoroom. Waaw, tolluwaay la rek pour moom, jaar jaar la rek, lu mu war di jaar la, du jàngoroom. Te itam du am doom bees moo ko waral. Deret jooju mooy xeetu, xam nga bu baax. Waaw, deret lay doon joo xam ne jigéen joo xam ne ay xatam tolloo naa ëmb ak himbi moo koy gis. Ci kanamam it la koy gis. Te duñ la wax ne jàngoro la. Deret jooju saa su daggee dafay war ci moom mu sangu. Saa su ko dikkalee bu daggee day war ci moom mu sangu. Nifaasun ak nifaas mooy deret ji jigéen di gis ci bu amee doom. Ah, jigéen bu doomam juddoo, deret jooju muy gis ndek juddu teel doom ja moo tudd nifaas. Fu mu daggee rek ku war a sangu la. Selu waawa moo ji boobu aji warale sangu xaydun mooy dog ak xaydu, nifaasun ak dog ak nifaas. Insaal ak génn ak maniyu. Nit su fekkee maniyu dafa génn ci moom, gannaaw génn ga dafa ànd ak bànneex bu xam ne ci aada da daan waral loolu, kon day war ci moom mu sangu. Waaye nit su fekkee maniyu dafa génn ci moom te génn ga dut bànneex a ko waral, ak ndox mu set moom lañ ko xam, sedd boobu moo waral moom la yaramam yëg bu maniyu génn ci moom. Waaye dafa war fas yi daw ak moom xel mu xiir a xiir a xiir a xiir, daw yu xiir yooyu moo yëngat yaramam ba maniyu génn ci moom. Loolu génn la bu àndul ak bànneex, kooku du waral sangu. Wala sax génn gi ànd na ak bànneex, waaye du bànneex bu xam ne ci aada nag da daan waral génn ak maniyu, lu mel ni dafay xokkutu nii rek maniyu génn ci moom, kooku du waral sangu. Waaye nag xurujul mani bi lazzatin mu'tada mooy li waral sangu. Maxibu kamratin ak faddu kamra bi farjin ci kanam, faddu xasafa ci kanam, moom itam day waral sangu. Jaalan ci joyal ak fu mu mën a faddoo nag, moo xam ci farjun halal la faddu wala ci farjun haram la faddu.
Moo xam farju ba qubul la wala farju ba dubur la. Moo xam ci farju baalix la faddu wala farju xayri baalix la faddu. Moo xam ci farju xayyin la faddu wala farju mayitin la faddu. Moo xam ci farju insanin la faddu wala ci farju bahimatin la faddu. Waaye moom nit ki daal mukallaf la, jël na kanamam faddal ko ci farju ku janaaba wala day war ci moom mu sangu. Moo xam insaan am na ca, moo xam amu ca. Moo tax ne maxiibu kamratin ak faddu kamra bi farjin ci kanam irjaalan ci joyal. Muy ñetti mbir: janaaba ak lan dog ak xaydu ak dog ak nifaas. Janaaba de ñaari mbir: xurujul mani bi lazzatin mu'tada ak maxibul asabati fil farji. Kon ñeenti mbir la. Ñeenti yooyu nag lu ci dal nit fekk ba mooy sangoo dafa am yu ko yoon daaye, moom la lay jàngal. Mu ne wal awwalaani ñaar yu njëkk ya te mooy xaydu ak nifaas. Mana tere nañu alwat alaal ila xuslin ba ci sangu. Li ñuy bañ mooy sëy fekk ba borom di sangoo. Jigéen bu amee xaydu wala mu amee nifaas, fekk ba xaydu ba ak nifaas ba de daggee ba mu sangu, daganut borom këram di jaxasoo ak moom comme soxnaam, déedéet, daganut, daganut, daganut muy jaxasoo ak moom. Maa bay na surratiha wa rukbatayha, loolu moom dañ ko koy aaye. Wala xiraani tere na ñaar yu mujj ya qur'aanan jàngal qur'aan xalaa boobu neex na mu nit bu janaaba hoo. Moo xam dafa janaaba hoo ci xurujul mani yi wala mu janaaba hoo ci maxibul asafati, fekk ba mooy sangoo dañ ko tere muy jàng alquran jàngal neexal. Pour mu jàng alquran daal lu benn aaya wala lu demee ni benn aaya ni ki ñaari aaya wala Falaq ak Naas, xam ne buy ñaari saar it daanaka doole ñaari guddayu ñaari aaya la ko xamee. Mooy ko jàng de muslu léemu. Benn boppam lay muslul wala keneen lay muslul. Mbaa loo demee ni muslu mooy wane àtte ci sariya bi. Jàng aaya bi àtte bi génne ak yooyu. Loolu mën nañ ko bañ a aaye ku janaaba. Moo tax ne wal awwalaani ñaari njëkk ya te mooy xaydu ak nifaas. Manaa tere nañu alwata laal ila xuslin ba ci sangu. Nit bu amee xaydu fekk ba xaydu bi daggee ba mu sangu, wala mu amee nifaas fekk ba nifaas bi daggee ba mu sangu, borom këram sañu koo jege jege sëy ak moom. Nit su amee xaydu fekk ba xaydu bi daggee, borom këram sañul jaxasoo ak moom fekk ba xaydu bi daggee ba mu sangu. Wala xiraati tere na ñaari mujj yi qur'aanan jàngal qur'aan xalaa boobu neex na mu ki janaaba itam fekk ba muy sangu warul jàngal qur'aan. Wal kullu tere na képp ci yi nag masjidan tabbi jàkk, ñoom ñëpp ay bañ nag dugg jàkk. Ki amee xaydu fekk xaydu bi daggul ba mu sangu war da dugg jàkk, ak ki amee nifaas ak ki janaaba ñoom ñëpp ay bañ dugg jàkk. Xanaa wal kullu tere na képp ci yi masjidan tabbi jàkk. Wata wal ixtisaali jamaj bu daa jaamee ci sangu. Mislu wudu ika kem jamaj sa njàppala walam toyet doo ba mu wal yan aji méng. Mu ne nga de sangu fàtte dara ci cangaay di jamaj, mu ngi mel ni nga de jàpp fàtte dara ci njàppala. Xam nga sangu bu ko nit de def yaramam yëpp farata la, fu mu fàtte rek farata la fàtte. Na nga jàngale woon nag booy jamaj fàtte, booy jàpp fàtte farata ci njàpp li, noonu rek la buy sangu. Kon nit buy sangu mu am fu mu jël ci yaramam, parce que bu ko xelam dajee rek da ko war a raxas. Su fekkoon mu julli mu ba mu julli. Ndax njàpp boo koy def nga fàtte farata, da ngaa war a dabaatal farata ba. Su la fekkoon nga julli nga ba mu julli nga. Sangu itam noonu la. Walam toyet doo ba mu waa leen aji méng lenn moo leen xaajale. Njàpp su fekkee da nga cee fàtte farata te tel koo fàttaleku, boo dabaatalaatee boo dabaatalee farata bi da ngay dabaatal tartiib bi nga baamu la ko daan topp. Soo ko yéex a fàttaleku, boo dabaatalee farata bi ñu ne doy na. Bu dee sangu nag moom tartiibam fadewut comme tartiibu njàpp moom, boo ci fàttee dara it boo ko fàttale ko tel nga ko fàttaleku wala yéex nga ko fàttaleku, yëpp a yem, li nga fàttaleku rek ngay def. Moo tax ne wasa wala ixtisaali jamaj bu daa jaamee ci sangu mislu wudu ika kem jamajam njàpp sala walam taet doo ba am waal yeen aji méng yóbbul loolu koy. Faslun li xawfi durrin aw adami ma awit min at-taharati tayammuma wa salli fardan wahidan wa in tafil janazatan wa sunnatan bihi yahil wa jaza lin nafli ibtidaa wa yastabih al farda lal jumata hadirun sahih.
Furuduhu masuka wajhan wal yaday lil koo'i wan niyatu ula darbatay. Ñu jàng loolu. Dañu doon jàngal laab ak ndox. Jàngal nañ la njàpp ba nga xam ko bu baax. Jàngal nañ la sangu ba nga xam ko bu baax. Léeg-léeg nag nit dafay war a julli, kenn ci yooyu war ko te du ca man lenn. Moom mu ngi amee toj waaye ndox newu fi, te ko war a julli la nu muy def? Wala ndoxam fi waaye dafa wéradi, yaramam moo déggoo rek laal ndox, su koy laal de feebar. Wala feebar bi mu amee bu laalee ndox dana gën a diis sonal ko lool. Wala feebar bi mu amee bu laalee ndox du gën a diis yokk coonoom, waaye kenn da ko dul mën a faj, dafay ne rek. Yu mel noonu bu amee, kon moom day bàyyi laab ak ndox. Lay huutu laab ak ndox nag mooy tiim. Gannaaw jàngal nañ la laab ak ndox, tiim lañ lay jàngal. Mu ne faslun li aji fasale ji wax la. Am wit na nga wattee atayam mooma tiim mina taharati ci laab ak ndox, li xaw fi durrin ngir ragal lor, aw adami ma in wala ngir ñàkk ndox. Mu ne boo demee ba war a julli te ragal ne boo jëfandikoo ndox muy lor, kon da ngay bàyyi laab ak ndox nga tiim. Ndax jekkuloo boo laalee ndox mu andil la feebar, docteur moo la ko wax. Wala wóor na ne yaa ngi feebar, feebar bi déggoo rek laal ndox, soo laalee ndox dafay gën a diis sonnal la, docteur moo la ko wax, wala feebar bi xam nga ko. Wala sax boobu feebar bii nga amee boo laalee ndox mën naa bañ a gën a diis sonnal la, waaye dafay bëri jël faj bi nekk fi rek pour du xam a wér. Yooyu yëpp bu amee, suba ngant la da ngay jëfandikoo tiim. Aw adami maayin wala ñàkk ndox wala ndox amu fi, kon itam da ngay tiim. Tiim nag loolu rek moo ko war a waral, ñàkk ndox wala ñàkk wet wet ak jëfandikoo ko. Waaye gëmmentu waru koo waral, tayal waru koo waral, yàkkamti waru koo waral. Du ne tiim ak njàpp dañoo leeroo. Bu neexee nit ki mu jàpp, bu neexee nit ki mu tiim, du lool. Njàpp mooy liñ santaane fekk nit ka koy man. Su demee ba mënu ko, ba mënu ko nag, ñu doog a wax ne na tiim. Fii rek la tegee de. Sartu tayammumi faqdul maa'i aw maradun. Mu ne lii sarta ci nit de mën a tiim mooy ndox moo fi du nekk, wala tawat buy tey jëfandikoo ko xam. Inin tafa sartu fal makruutu qad hudira. Mu ne sarta nag bu dàqoo, lam doon sartaal dañ koy tere, lam doon sartaal du mën a am. Kon ndox bu fi xamee wér ak jëfandikoo ko xam, sañ-sañu tiim moom xamatut. Dana faslun li aji fasale ci wax la. Aw wit na nga wattee ataya muma tiim mina taharati ci laab ak ndox, li xaw fi durrin ngir ragal lor, aw adami ma in wala ngir ñàkk ndox. Wasalli na nga julli ci tiim fardan farata waaxidan bare benn. Tiim nag benn farata rek la ci nit mën a julli. Melut ni njàpp, xam ne nit bu jàppee feeg dara ci nawaqidul wudu dikkalu ko rek, mën na yoon wu julli jotee mu julli ca njàpp la, donte topp nañ ca xeesal. Moom mënul lool. Tiim moom boo ci jullee benn farata, doo ci jullee te beneen farata, beneen farata bu dikkee tiimaat ngay def. Yow benn jamono soo ci bëggoon boole tisbaar ak takkusaan, te nga xam ne sa farata tiim la, boo tiimee julli tisbaar ba àggal, pour nga julli takkusaan da ngay tiimaat. Waaye benn tiim bi doo ci mën a boole tisbaar ak takkusaan, bu doon jàpp na da nga ko ci mën. Moo tax wa salli na nga julli ci tiim fardan farata waaxidan bare benn. Wa in tasil boo jokkee janazatan jullig néew wa sunnatan ak sunna bihi ca farata ba, yaxillu dana mu dagan. Tiim bi nga tiim nag ndig julli ci farata, su fekkee da ngaa sëlmal ca farata ba yokk ci jullig néew, wala nga yokk ci sunna, wala nga yokk ci naafila, kooku moom xaayut. Dafa am daal ku faatu, ñu indi ko war koo jullee, dajal waxtu julli wi jot, ñu ne nañ julli doog koo jullee. Te yow sa farata tiim la, nga tiim julli farata baagal, boo sëlmalee ci farata bi man nga kàbbar nga jullee néew bi ci tiim bi nga tiimee woon farata bi. Ndegam jullee néew gi ak julli farata gi ñoo jokkaloo. Te ba ngay tiimal farata bi boobu xéene woon nga julli aale ci néew bi, te farata bi itam waxtum jeex.
Jeexagut. Wala yow moo tiim da julli gaye, tiim bi nga jullee gaye mën nga ci julli haale witar, safa ak witar. Ndegam ba ngay tiimal gaye xëy woon nga ne tiim bi ci ngay julli safa ak witar, te itam da ngaa sëlmal ci gaye rek dem ci safa ga ak witar ga, amul xaajaloo. Suñ naan tiim ak farata, mën nga caa julli sunna, mën nga caa naafila, mën nga caa jullee néew, na fekk ba ngaa tiimal farata bi nga yéene haale woon ci yóbbu haale loolu. Te itam da nga ci farata bi rek dem ci lële, te itam farata bi waxtu weegul. Sanu sax tey inna wa dalika wattasalat bi salaati walam yaxrujil waxtu. Suñ ko daan jàng, sëriñ bi jumla boobu lay jàng, dañu ko fàttalil, mu ngi ci Laxdari yi, xam nga. Wasalli na nga julli ci tiim fardan farata waxidan ba de benn. Wa in tasil boo jokkee janasatan julli néew wa sunnatan ak sunna bihi ca farata ba, yaxillu dana mu dagan. Wajaasa dagan na ci ko xopp ak ku de dox. Waaw, wajaasa dagan na ci ko xopp ak ku de dox ñu tiimal li nafli naafila daan ci njëlbeen. Nit su fekkee dafa tawat moo ko tee de jàpp ko, ngantal njàppam dafay faral de yàgg, ko lu mu bëgg julli rek mën naa tiim julli ko, naafila ak farata ci yem. Ndax ko buñ ko bëgg gàllankoor ci naafila ndeg ñàkk jàpp, gàllankooram mën na yàgg. Dana ko yàgg xamut gàllankoor nit ci jaamu Yàlla. Naka loolu itam ki nekk ci ndox, comme ni muy xamee ci ndox, su ci bëggee de naan du ci man de jàpp. Ñu gis ne kii ko am ngantal njàpp la bañ may ko tiim, kooku bu yàggee ci yoon rek ngantal njàppam mën na yàgg. Kooku itam ay bu bëgg a julli rek mën naa tiim mu julli, amul farata amul naafila. Wajaasa dagan na ci ku xopp ak ku de dox ñu tiimal li nafli naafila daan ci njëlbeen. Wa yastabiixu dana sàkkoo daganal xaadirun aji teew sahihun ku daaji wér alfarda julli farata lal jumaata waxuma jumaa. Amaa nag yow nekkoo ci tukki, nekkul ne itam da ngaa xopp, yaa ngi nekk sa kër, yaa ngi wér, xanaa sa ñàkk ndox lu gaar te rek rek la, ko yow waroo tiim dégg naafila, farata rek nga war a tiimal. Yow daal julli jot na, nga seete dencukaay ndox, ndeke ndox newu fi, ñu robinet bi dafa tëj. Nga seet barab yi nga xam ne ci nga yaakaar ne nga mën a amee ndox, xamuloo ndox, te li nga jàpp mi ne mooy ne fi ne fa ngay mën a amee ci ndox ba nga fay demee waxtu wi dana jeex. Loolu mooy tax nga tiim ndax nga mën a julli farata bi ci waxtum. Lal jumaa ta waxuma jumaa, même buy jumaa sax du demee noonu. Tey su fekkee bisu àjjuma dafa jot, waxtu jumaa jot, nga wut ndox gisuloo, li nga jàpp mooy lii moxtaar moom mën nga cee am ndox, waaye nag pour nga bokk ci jumaa ji moom du mën a sotti. Gannaaw yaakaar nga ndox ci moxtaar bi, kooku moom da ngay dem nga wuti ndox, bu la jumaa ji fàtte it nga julli tisbaar. Seen bu baax a baax. Su fekkee ne yow wut nga ndox xamula, li nga miin nag mooy fu gën a jege ci ngay xam ndox dana fekk moxtaaram tisbaar jeex. Kon soo yeboo nga tiim bokk ci jumaa ja donte xaadirun sahiih nga. Wa yastabiihu dana sàkkoo daganal xaadirun aji teew sahihun ku daaji wér al farda julli farata waxuñ naafila lal jumaa te waxuma jumaa. Wax nañ la lii waral tiim te mooy ñàkk ndox ak wéradi. Wax nañ la ñi di tiim. Léegi nag mbiru tiim la lay jàngal la cay farata ak la cay sunna ak la cay ngëneel. Mu ne furuuduhu faratay tiim masuka mooy sag masa wajaan xar kanam. Faratay tiim ba ca njëkk mooy masa cël may bam daj bu fenn def wala dene ak ñaari loxo lil koye ba ci ñaari takku njara. Ni ko yaa ngi gis ni ko dalee ci cati baaraami loxo yi nii ba ci fii moo doon sunna ci njàpp, waaye mooy farata ci tiim nag. Wal niyatu ak yéene, ak itam faaw nga yéene ama julli wala darba tey ne ak aji njëkk ci ñaari tegin ñi ak teg bi ngay njëkk a teg moom itam farata la. Lii mooy faratay tiim. Ah, ñu jàng loolu. Furuuduhu faratay tiim masuka mooy sag masa wajaan xar kanam wala dene ak ñaari loxo lil ko ay ba ci takku njara wal niyatu ak yéene wala darba tey ne ak aji njëkk ci ñaari tegin ñi. Baax na foofu le. Tiim masa ñaari loxo, masa cëlmaay ba mu daj ak masa ñaari loxo ba ci takku njara ak yéene ak teg bi ngay njëkk a teg. Su mal mu waalaatu topp méngale Mooy tiim bi gannaaw tàmbali nga ko, nga bañ koo dogale. Masa cel may toog ba ca kanam, nga de doog a masa loxo, bul ko def. Moom daal lu pare rek teg ca la ca war a tegee, nga xam ne doo ko bàyyi fekk ba muy àggee. Sañe doon ak pàcc tahura boobu laab na. Te itam nga tiimee ci lu borom sariya bi de tuddee suuf, waaye moket yi la kenn du ci tiim, ndax borom sariya bi tuddee ko suuf. Wala lu mel ne ay sàkket kenn du ci tiim, wala miri andiri kenn du ci tiim, ndax yooyu yoon jàppewu ko muy suuf. Te war a suuf laab na, te itam na de suusoo laab, waaye suusoo tooy teg ko sobe kenn du ci tiim. Ba waslu a ak jokk julli bi ci tiim, ak itam da war a jokkaloo julli gi gannaaw tiim daal mooy sa farata. Da ngay nekk ba jëm ci julli, xam ne boo tiim rek jëm ci julli. Ni nga mën a jàppee soxla ay mbir doo ko julli, loolu ci jàpp lañ ko nangu, waaye nanguñ ko ci tiim. Ba waxtu naag waxtu xadara boobu teew na mu, ak itam julli bu mu mën a do gannaaw sa farata tiim la, balaa nga ko tiimal da ngay nekk waxtum jot. Ni nga mën a jàppalee julli fekk waxtum jotagut, toog ba mu jot nga julli, loolu mënoo ko ci tiim. Su ne ñu ngi seenu tisibaar àgg guñ ci, su la neexoon nga jàpp xamee jàpp loolu bu julli tisibaar jotee nga julli ci tisibaar, waaye su ne boo tiimoon ne tisibaar la tax di tiimit doo ca mën a julli tisibaar. Moo tax ne waxtu naag waxtu xadara teew na mu. Xam nañ ne nag nit du julli mukk te waxtu wa jot, loolu xam nañ ko. Xam nañ ne itam nit balay tiim bu tiimee ba àggal ci julli rek la war a jëm, ndax loolu nit war na cee xamee ne kon balaa tiim waxtu ko jot. Xam nga ni ma la ko waxee de. Waaw, xam nañ ne kenn du julli te waxtu jotut, te wax na ne ku tiim ku ne da ngaa war a jëm ci julli. Xanaa kon kenn ku ne war naa xam ne balaa tiim waxtu wa dafa jot. Su dee loolu de kon jarutoon waxtu naa dara defi ñëw. Wala du xoolul waxtu loo boppam la rek, ittisaalu tey mooy bi salaati loo boppam la rek. Kon waatoo suwee boo rek ñu wax leen ñoom ñëpp. Côté la su man mu waalaatu topp méngale sañe doon ak pàkk tawara boobu laab na mu. Waslu ak jokk julli bi ci tiim. Waxtu naag waxtu xadarawu teew na mu. Mu ne bala ngaa tiim da ngay nekk waxtu jot. Waxtu nag ñetti xaaj la. Am na bopp waxtu, am na digg waxtu, am na cet waxtu. Su fekkee yow ngant li la tax di tiim ci aada dafa yàgg, kon suñ jotee rek foofu lañ bëggee nga tiim julli, ndax nga am nga ne leen njëlbeenal waxtu. Ndax mën naa am bu yéex a julli it tiim rek ngay def. Su fekkee ngant li nag ci aada du yàgg, kon mën ngay xaar ba ci cet moxtaar. Su fi ndox amee nga jàpp julli, ndax laab ak ndox su mën a am, wax dëgg yàlla moom lañ war a jullee, waruñoo doyloo laab ak suuf. Su nee ba cet moxtaar nag te ndox amut, ñu doog gis ne sàmmanteeg waxtu moo gën sàmmanteeg laab, nga doog a tiim foofu la julli. Su fekkee ngant li la tax de tiim nag mën na yàgg, mën naa bañ a yàgg, parce que yow xamula ci dara, kon da ngay nekk ba digg moxtaar, soo fee amee ndox nga jàpp julli. Su ne woote ndox amul na nga doog a tiim julli. Ma la wax ne aaxiruhu mujj ak muxtaar liraaji aji nekk la ñaar aji yaakaar ndox. Yow su fekkee julli jot na nii, fekk but nga am ndox, waaye li nga wóolu nag mooy balaa muxtaar mi jeex da nga am ndox, wala boo ko wóolu din moo dër ci sa foog, kon da ngay xaar ak moom fekk cet muxtaar. Ndox mi nga yaakaar bu dikkee nga jàpp julli. Su ne ba booba te ndox dikkul nag nga doog a tiim julli, ndax sàmmanteeg waxtu moo gën sàmmanteeg laab. Lan ngay def léegi tey yaa ngi yónni gune mu nga dem jëli ndox. Li nga jàpp mooy balaa muxtaar de jeex moom dana ñëw, wala xam na koroote li nga jàpp balaa muxtaar de jeex moom dana ñëw, wala am na koo xam ndox li nga jàpp mooy mën nga faa dem balaa muxtaar de jeex. Kon daal julli gi moom waxtum jot na, fekkee wut la ndox waaye yaakaar nga ndox balaa muxtaar may jeex, kon waa da ngay muñalagum ndox moomu nga yaakaar, ndax laab ak ndox su mënee am ci lañ war a julli. Wax naa la ko, moo gën a hitteel julli ci bopp waxtu wi. Fekk cat muxtaar su ndox mi dikkee rek nga jàpp julli. Su ne booba nag te dikkul nag nga doo xam ne dootu sukkandikoo kaay nga tiim julli balaa waxtu wee jeex. Ay sun aji naagu dana mu tiim awala ci njël beneen muxtaar faqat dong. Su fekkee yow julli dafa jot, fekkee wut la ndox, li nga jàppin mooy yow duula kuy mën a am ndox ci waxtu wi, ndax ci ndox nga nekk, kem li nga naan rek nga amee. Su ne fooy jëlee ndox mooy jàppee moom xamoo kañ nga fa yàgg. Kon yow boo yéex a julli tiim julli rek ngay def, boo teel a julli tiim julli rek ngay def. Kon bu wóoree ne waxtu wi jot na la fay boo nga tiim julli. Wala yow da ngaa tawat, tawat bi moo la tere de jàpp, te tawat bi ay fan lay diiri. Kon boo julli jotee itam li nga li am mooy boo teel a julli da ngay tiim, boo yéex a julli da ngay tiim. Kon da ngay tiim ci bopp waxtu bi nga julli, ndax bu la nga ne lan jël beneen waxtu faat. Wal mu taraddidu aji dengi dengi dana mu tiim alwasata ci digg muxtaar. Su fekkee julli dafa jot, Fekkee wut la ndox nga di sikk da nga am ndox ci motaar wala doo ko am, wala boo xamoo daal ci sa mbir dara, kon waa da ngay xaar fekk digg motaar. Su dee ndox am na nga jàpp julli, su nee ba woote ndox amul nag nga tiim rek nga julli. Moo tax ne aaxiro mu jëg moxtaar li raaji ñaan aji yaakaar ndox ay sun aji naagu dana mu tiim awala ci ñël beneen moxtaar faqat dong, wal mu tara di aji dengi dengi dana mu tiim alwasata ci digg moxtaar. Xam nga ku baax de. Dañ bi li mooy farata ay tiim, ñu dem ci ay sunna. Sunna no sunna ay tiim masuma mooy masa ñaari loxo lil marfaqi ba ci cooñ. Sunnay tiim pour nga xam leen bi ci njëkk mooy masa bi ngay masa sa ñaari loxo li ko dalee ci takku njara bi fii ba ci cooñ ci bi mooy farata ci njàpp, waaye mooy sunna ci tiim nag. Wa darbatul yadayni ak tegam ñaari loxo, ak teg bi ngay ñaareelee da ci masaayee sa ñaari loxo yi, tegam ñaareel boobu sunna la. Tartibun toflante ba kaya des na mu. Beneen bi des mooy ni ngay toflante tiim bi njëkkee cël may doog a dem ci loxo, li mooy sunnay tiim. Kon ñu jàng lool sunna no sunnay tiim. Masuuma mooy masa ñaari loxo lil mirfaqi ba ci cooñ ci, wa darbatul yadayni ak tegam ñaari loxo, tartibun toflante ba kaya des na mu. Waqiduhu mislul wudu'i wa yazid salla wa in ba'du yajid bi waqtin yakun fi warajin qaddama wa saminin munawilan qad adima. Kon ñu jàng lool affaire tiim jeex. Mu ne man doo bu lu ñu sos, jàng nañ kan moo war a tiim, jàng nañ farataay tiim, jàng nañ itam sunnay tiim, mu des nag ngëneeli tiim ak yi de yàq tiim. Mu laa ne man doo bu lu ñu sos ci tiim, tasmiyatun may wax bismillah. Tiim boo koy def dañoo bëgg nga wax bismillah. Wasfun ak melo hamidun wa di bu ñu sant, nga tiimee melo wi rafet wi gën a dëppoo teggin, lu mel ni jëkkee ndeyjoor doog a dem ci càmmooy, ak itam booy masa ndeyjoor te booy masa loxo, gannaaw loxo bi nga njëkkee kanam gi, biir loxo bi nga njëkkee gannaaw gi. Mooy masa yéen wi nga xam, xoolal sama loxo bi, gannaaw loxo bi nga njëkkee nii ba fii, lii biir loxo bi nga dalee fii ba fii. Dégg nga? Soo ne man doo lu ñu soppi tiim, tasmiyatun may wax bismillah, wasfun ak melo hamidun wade wu ñu sant, naqiduhu aji firi tiim, mislul wudu kem aji firi njàpp la. Soo bëgg a xam yi yàq tiim, xam ne déggoo ñoo moom, dañ la jàngaloon ne ñooy nawaqidul wudu, yooyu rek la. Lépp lu yàq njàpp rek xamal ne day yàq tiim. Wa yasir dana dooleeku ci tiim wujoodu maa in am ak ndox qabla an salla njëkk ba mu julli. Bu dee yi firi tiim nag dana am yokk, mooy nit koo xam ne ñàkk ndox rek ko tax de tiim, mu dem ba tiim dal di am ndox bala kabar jullim, kon tiim ba day yàqu, dafa war a jàpp doog a julli. Loolu de tiim rek la yàq de, du yàq njàpp. Ñàkk ndox dong dong moo la tax de tiim, nga tiim balaa nga kabar julli far am ndox, kon tiim ba day yàqu. Way ni jit bu amee ndox nag baatu gannaaw bu mu jullee, yu ay dana baax bi waxtin ci waxtu. Su fekkee da nga tiimoon ndeg ñàkk ndox nag, julli ba àggal door a am ndox, su fekkee waxtu wi wéyee gut sopp nañ nga jàpp baamu sa julli. Waaye su fekkee ne nag dem nañ ba waxtu wi wéyee nga doog a am ndox, kon doo baamu. Moo tax wéyee jit bu amee ndox baatu gannaaw bu mu jullee, yu ay dana baax bi waxtin ci waxtu. Yëkkun bu nekkee ka xayta lefsi demel ni aji ragal jiru goo, waraajin ak aji yaakaar ndox xaddama joj jiital na mu tiim, wasaminin ak aji xopp xanaa dima joj ñàkk na mu mun naa bi lan aji jottali. Ndegam kenn nga ci ñett ñi, yow daf la wóor ne fële ndoxa nga fa, waaye léeg-léeg nag rab wuy boom nit ni ki bukki wala gaynde ak yi demee noonu dafa feeñ, nga ragal nag dem fa dajeeg moom mu gaañ la, tax borom sariya bi may la nga tiim julli, ndax wattu deret farata la. Loolu bu la tax a tiim julli balaa waxtu wee jeex, ñu fetal rab bi mu dee, mu wóor la ne mën ngaa dem jàpp te dara du la jot, sopp nañ nga jàpp ba mu sa julli. Gis nga bu baax a baax. Wala da nga amee bagage boo xam ne yow xattanoo ko, xamoo ku la koy wattul, te boo ko fi bàyyee dem jàppi ba nga dikkee fekk ñu sàcc ko, kon itam da ngay tiim nga julli, ndax wattu alal borom sariya bi moo ko santaane. Lu mel noonu bu la tax a tiim nga julli ba àggal balaa waxtu wi jeex nga tàggoog bagage bi, ndax nit nga ko doon yëpp jot nga jox nga ko ko, wala da nga ko doon jaay jar na, dañoo sopp nga jàpp ba mu sa julli.
Wala yow da ngaa yaakaaroon ndox, ñu ne la muñal cet muxtaar, defoo ko. Julli jot rek nga tiim julli. Su dee ndox ma nga yaakaaroon dikk na te waxtu wi jeexul, sopp nañ nga baax. Wala yow da ngaa tawat, tawat bi bañut laal ndox, waaye daf la téye na ba mën laa wuti ndox, loolu moo la taxoon a tiim julli. Gannaaw boo jullee ba sëlmal nag, ku la mën a andi ndox dikk, dañoo sopp nga jàpp ba mu ci waxtu. Su ko defee rek ñi tawat ñaare xaaj lañ. Dafa am koo xam ne dafa tawat te daanaka nit du koy dikkal, am koo xam ne dafa tawat te heure bu ne nit ñaa ngi fiy dikk. Ñi tawat ñaare xaaj ñooñu la. Pour ñu jox la àtte na dañoo seet kan nga ci ñaar ñooñu. Yow soo doxee ku tawat te daanaka nit duy dikk ci yow, ndax tawat bi soxla loo du lu lay xen ci soxla nit heure bu ne, waaye nag tawat la téye na la, du nag lu lay xen ci soxla nit heure bu ne nag. Ba tax na yow boo xëyee gis nit, buñ la toppatoole yi ngay soxla ci bëccëg bi, xëy ngoon mën ngaa bañatee soxla keneen, mën ngaa bañatee gis keneen. Su dee noonu la demee, bu nit dikkee ci suba gi, dañoo bëgg bay wax yi nga soxla ci bëccëg bi, nga boole xaale ci ndoxam njàpp ndég ba tisbaar da jotee. Su fekkee nit ñëw na nag te defu la ko, ñu toog ba tisbaar jot, xamoo ku la yor ndox te yow mën la wuti ndox, ñu ne la na nga tiim julli, nga daal de man de su ma tiim julli, nga tiim julli ndég loolu balaa waxtu way jeex nit ku la mën a may ndox dikk, dañoo sopp nga ne mu may la ndox nga jàpp baamu. Ndax dëgg la ci ngant nga tiimee, waaye ngant li nag sa ñàkk yitteeg bopp da cee liggéey, moo tax ñu soxla nga baamu. Waaye su fekkee da ngaa tawat te heure bu ne nit ñaa ngi fi ñëw, daanaka fanweeri minute bu ne dana am ku fi ñëw, fanweeri minute dana am ku fi ñëw, mën naa am ca nañ laa feesee rek la, mën naa am itam ca na ngay soxla ndimbal la moo ko waral. Su boobaa nit ñëw fi jamono yor yor bu ndaw rek, nga jàpp ne balaa tisbaar keneen dana fi ñëw, keneen dana fi ñëw, tax waxoo dara ci ndoxam njàppam tisbaar, yàlla def mbir mi demee noo bokkut ak na nga miine woon, gisu la kenn ba tisbaar jot, gisoo kenn nga def xaar ba digg motaar gisoo kenn, nga ne ah fi mu ne de suma yeboo tiim balaa waxtu wéy wéy, nga tiim julli ba àggal nit dikk, kon kenn du la baamuloo, ndax wax dëgg yàlla ci ngant nga jullee te ngant le sa benn ñàkk yitteeg bopp liggéeyu ci nag. Kii rek nag mooy tiim julli am ndox tax ñi ko baamuloo. Moo tax mu ne waaw way jit boo xamee ndox baatu gannaaw bu mu jullee, yu ay dana ba bi waxtin ci waxtu yëkkun bu nekkee ka xaay fi liste de mel ni aji ragal rugo waraajin ak aji yaakaar ndox xaddama joj jiital na mu tiim wasaminin ak aji xopp xanaa dama joj ñàkk na mu mun naa wi leen aji jottali. Da ngay jàng loolu bu ko defee affaire laab jeex, beneen yoon ñu dem ci julli. Ñu ngi doon jàng laab buy xamee ci ndox jàng nañ ko, ndox mi mën a laabal ak mi mën da laabal ak ay xaajam, mooy lu mel ni njàpp ak setal yoonu sobe ak sangu. Su demee ba mën da amee ci ndox, ci suuf lay amee. Lii tee mu mën a amee ci ndox jàng nañ ko, bu dee amee ci suuf it jàng nañ ko, mooy tiim. Li koy waral ak ay farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam. Kon waxi laab moom jeex na ci téere bi. Laab nag buñ koy soxla jullee tax, moo tax dañoo sóoboog yow ci julli. Moom nag na ma la ko waxee woon te ma lay jàngal laab, mooy ponk bu gën a fade ci ponki lislaam yi. Sàgganee ko moo gën a bon ci xeeti njubadi yi. Te loo naa ne dafa bëri lu ci bët de tegee, ñuy fàtte diisaay bi, waaye sàgganee julli moom dara gënu koo bon ci jullit. Waaw, xëy na ko waroon topp mën naa gudd, waaye loolu moom doy na cee wax. Kon ñu jàng bind bi rek. Lim lay jàngal ci julli mooy ay sartaam ak ay farataam ak i sartaam ak ay sunnaam ak xeeti sunna yi ak ay ngëneelam ak yi nga xam ne sim nañ koy julli di ko def, ak itam julli seeni xàq ci sariya, ak nit bu jamajee ci julli nan la war a defaree jamaj ba, ak affaire julli juma, ak mbiru xelimaan, ak xattey julli mboolo, ak xattey ma, ak mbiru xattey mboolo, ak xelimaan, ak xattey maamum. Te bu la ko jàngalee ci julli rek, waaw julli moom day jeex ci téere bi. Lu mu ci mën a doon nag dafa am ay sosale ba tax na du gàtte noonu. Waaye ñu njëkkee nag yi nga xam ne ñooy tax julli wér mooy ay farataam ak i sartaam. Mu la ne faraidu salaati 16 shurutuha arbaatun.